Yéen kaay leen seetaan fi mu génne.
Ki ci mbokk la ki ko mën.
Barke Cheikh sañse sama yëf la.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi ñu suivre suñ seen YouTube Mont-rolland TV. Fi ñu nekk actuellement, benn événement rek la ñuy préparé, mooy Mont-rolland Fashion Week. Mont-rolland Fashion Week kañ lay xew? Samedi le 11 décembre, incha Allah, mooy samedi bi. Kon doomu Mont-rolland yëpp nañu ñëw préparé li nga xamante ne moom mooy événement bu mag boobu, défilé de mode. Ay doomu Mont-rolland nekk ay tailleur, nekk biir Sénégal di ñaw lu am maanaa, ñoo nar a wàcc biir Ndutu wane fa seen ñaw. Artisan yi nekk ci biir marché Mont-rolland ak ñi nga xam ni waa Mont-rolland tey jii woo nañ la ci événement boobu ci Mont-rolland Fashion Week. Ay tailleur yoo xam ne dañu indi seen ñaw biir tund Mont-rolland, fas yéene ko woon waa dëkk bi. Kon Issa Création ak Zil Taybas ak yeneen naataango yi nekk biir tund Mont-rolland, ñooñ ñoo waral bés bi. Kon incha Allah commune Mont-rolland ak ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk ay leader ci biir Mont-rolland, ñëpp ay pare lañ ci événement bi. Ku ci mel ni maître Antoine Mbengue, ku ci mel ni Mohamed Fall, Yewwi Askan Bi, ñooñ yëpp ay pare lañ ci bés bi. Kon bés baa ngi noonu, bésu Ndutu la, bésu Mont-rolland la. Mont-rolland Fashion Week yemul rek ci artisan yi, maanaam tailleur yi, mais artiste dañ ci am wàll, parce que théâtre kat yi nar nañ fa ñëw def seen prestation, lu mel ni groupe Sago Mont-rolland ak Mont-rolland ci laa bokk. Amaat na yeneen artistes yoo xam ni dañ fa war a nar a ñëw presté, ku ci mel ni Moussa Palou ak Aylo Amal Regeman. Bépp kuli artiste yaa ngi ci biir ci événement bi. Kon nag Mont-rolland Fashion Week, samedi 11 décembre, boo ko kenn tardé, Mont-rolland TV en direct.
Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont-rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee teg ci cloche bi. Mont-rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.